Ginnaaw bi ñu ci duggi génnee, ñu dem ci boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi réew mii di Sénégal ak bitim réew. Suñu ay représentant nga fa, seeni numéro ngi noonu di jàll si bas écran bi. Boo tolloog réew mi nga nekk, nga xool numéro ba, nga woote sa wax li nga bëgg. Ndoxum siti mu lay faj ba nga wér si kàttanu sunu borom.
Hémorroïde.
Si kàttanu Yàlla danay tàggoog moom.
Estomac.
Estomac, si kàttanu Yàlla da lay wéral.
Asthme.
Asma, si kàttanu sunu borom da ngay tàggoog moom.
Ballonnement.
Ballonnement it, daw leen ngeen jël si ko, lu baax la ci yow mi nga xam ne yaa am ballonnement.
Tànk yi xar.
Wala boog ay góom, da ngay tàggoog moom.
Mag wala xale buy saw.
Si loo yëg dem saw ñëw tëdd.
Raay mu sedd.
Guyyu, bul bàyyi fenn.
Bàcc mu leer.
Nañ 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 son yi bu.
Ñu dem ci karaw gi dagg di ruus.
Loolu moom dakk na ak bitigu Solution.
Solution plus.
Daw leen ngeen jël si ko, yéen ñi gis mbaax muy metti.
Fas gu lay tàqaleeg war ni xoox ak bënnu yaram.
Nàmp ba doyal fer, daw leen ngeen ñëw.
Namp doyal, ça veut dire quoi, namp ba doyal fer?
Xale bi lay wax.
Xale bi, waaw.
Waaw, mais Assane, da ngay wax ak
Yow da ngaa bëgg a wax mag muy nàmp. Xam nga El Hadj, yow kii nag saa yi yow maa ngi wax waxee xale, nga jël ma nàmp gi yóbbu ko ci ay mag.
Non, Alaaji.
Non, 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 El Hadj, waxal ak moom. Ma xale buy nàmp nga dem jël ko mag muy nàmp.
Alaaji.
Non, xale
Alaaji, taxul rek nga àtte ñu. Xaaral, waa, xaaral ma ñëw sama raisonnement, xaaral ma ñëw sama raisonnement.
Non, non.
Alaaji.
Non, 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 ah.
Chaque jour moom mi bu dee xool abonné yi, lu day gis abonné di yokk. Noonu abonné yi yokkee, chaque jour da ngay am public bu bees. Léegi xaaral, xaaral rek, public bu bees nag tey su ma nee ñëwee rek, Alaaji, ma ni fas gi lay tàqale nangam, mu ni namp ba fer.
Waaw.
Kii déglu du comprendre namp ba fer.
Ponkal mi nu muy fere? Ponkal mi kay ba mu fere yàgg na. Gone gay fer, xam nga ni ma la wax.
Waaw.
Te soxna boo ko takkee, soxna boo ko takkee, ñu may la ko mu doon ab jàng, nga doon kilifaam, bu la neexee man nga di ko nàmp.
Yàlla.
Mais boo ko dee nàmp di ko nàmp ba mu xamante ni am na doom, ween woowu sa doom bu ko sexee war na laa araam yow miy jëkkër ji. Même bu feree Waaw.
Loolu lislaam ko wax. Lislaam ko wax.
Ah, sa ween woo daan seex ba sa doom di ko seex, yow nooy continuer di ko seex, yow góor?
Ba dama loolu ndax lislaam ko wax.
Na yow xam nga ni loolu lislaam am na si xalaat.
Ah, kon jaaduwul.
Jaaduwul. Ween wax na sa doom dana ko seex, nga ñëw di ko seexaat.
Assane, Bàyyil weñ.
Ween.
Sooy génnal ci.
Moom moo dugg si ween yi, bàyyi weeni jigéen yi, nàmp ba doyal fer. Ah, man de yaakaar naa ni ween moom, wax dëgg Yàlla, sa doom bu ko dee seex dutoo ko seexati. Ah, yaakaar laa ci am man de, normalement su si xel.
Yow noonu ngay def.
Nga ni?
Yow noonu ngay def.
Man moom li may def moom, man xum, mais dama ne daal si xel li xel maye, ween wu sa doom nàmp ba fer, ween wu waratoo ko mën a nàmpati, donc war a bàyyi. Mais nag bu doonee ab jàng ñëw kenn nàmp gu ko, yow yaa ngi ne man ngay nàmp, mais bu sa doom xisee tàmbalee nàmp, yow waratoo nàmp woowu ween. Ah hélas.
D'accord, pare nga.
Ah hélas, si xel.
Assane, ngir Yàlla doo génn fii nga ne.
Sooy ba mu fi téye.
Kenn teew la fi mu doon kay yaa fa ne.
Jërëjëf. Fas gi dafay dimbali ku jigéen ki nga xam ne dafay
Yow it arrière de ba tey yaa nga fa de.
Damay leeral joxe numéro yi. Waa déglu rek Alaaji, waa déglu rek ma Damay tëj, déglu rek, waa damay tëj.
Ba tey yaa nga fa yow. Yow bii rek.
Waa déglu, damay tëj Alaaji.
Assane dafa mel ni mi ngi bëgg a am dëgg.
Waa damay tëj Alaaji, déglu, damay tëj, waa damay tëj, déglu rek, damay leeral rek. Fas gi ma ne li ko tax a jóg, yow ku jigéen ki nga xam ne nga ko takk te bëgg a espacer sam njur, wala da ngay nef wala say doom dañuy xiiboon, soo ko takkee daf lay dimbali ci loolu. Loolu mooy sabab gi. Ñoo ngi fi nag altine ba aljuma, 8 heures ba 16 heures 30. Numéro yooyu di daw ci suuf, bu ngeen nekkul ci Sénégal, numéro bu ngeen ci woote rek, incha Allah dinañ leen ko jaay. Bitim réew, yéen waa bitim réew yéen a leen di jaay. Bu dee fii ci Sénégal, boutique Solution en face Walfadjri, amul benn chaise, fii rek la ñu nekk, incha Allah ñoo leen di jaay. 78 la 426 66 77 wala 75 630 50 50.